Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 30 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru février ci atum 2024. 30 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet la. Li ñu ciy teetere waccandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi soppante ngir Yàlla, bis ba nga xam ne genn ker rekk a fa am, muy keruk sunu boroom, dees na leen keral ca ron aras. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almutaxaabuuna fi llahi fi dilli al arshi yowma laa dilla illa dillu. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yu tegal 16 simili. Tisbaar 13h48, 1 waxtu bu tegal 48 simili. Tàkkusaan 16h48, 4 waxtu yu tegal 48 simili. Timis 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Gee 20h23, 8 waxtu yu tegal 23 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekku Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.